Dama bëgg ngeen dem ci armeelu kilifa ga, ngeen sulli kilifa googu, waaye ngeen indil ma ko. Moom kilifa googu rey naa ko, waaye rey gi ma ko rey dama ko daldi fat rekk, te ñun ñii ñoo ko war a jëfandikoo. Kon yow xaj, yow muus, jug leen ngeen dem ngeen indi ko ci ni mu gën a gaawee. Acca nag waaxu leen léegi, yéen rek laay xaar xaar xaar.
Yi nga xame ne dangaa nekk sa borom kër mu xëy wor la, wala yow mi nga xam ne dangaa nekk sa soxna mu xëy wor la, wala yow mi nga xam ne dangaa bëgg nit financé ci moom alal ju dul jeex mu xëy wor la, wala yow mi nga xam ne dangaa nekk ci jafe-jafe àdduna wala xat-xat, dama lay wax ne la noob gi nga xam ne moom laay noob nit ki, muy ku ñuul wala ku xees wala tubaab, kum mën a doon, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, doomu soble bii nga xam ne ci noob ci laa koy liggéey ci kàttanu saa borom, su ma amee turam ak tur waajuram, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, 24 heures laa la may mu yëkkati téléphone am war. Loolu yëmuma ci ku Yàlla sàkk ci kaw suuf. Jërë ngeen jëf.
Moom jinne ji, ginnaaw bi nga xamante ni egsi na ci buntu néegu sëñ bi, xaw ngir bëgg a egsi jël li nga xam ni mooy bakkanam, waaye mu taxaw ba ci yàgg mu ni man daal ginnaaw ñëw naa ba ci buntu néegam, duma nekk di wàcc, waaye duma nekk di am lenn lu may xaar. Xaaral ma dugg ci biir néeg bi jël bakkanam wan ko ginnaaw. Bu ko defee bu waa dëkk bi yewwoo am lu leen metti lool. Ci noonu ci la daldi defee lu ni mel, daldi dugg ci biir néeg bi. Bi mu ñëwee ci biir néeg bi yam ci sëñ bi mu daldi tëdd.
Yow sëñ bi, jógal te nga xam ni tey la sa bés. Ginnaaw bi nga xam ni lu ëpp ci sama njaboot yow yaa leen daldi sànk. Ñii xajatuñu ci société bi, waaye ñii jëfandu nga leen ba mënatuñoo daldi xaj ca koñ ba ñu nekk. Lu ëpp ci sama sët yi ni tey xajatuñu ca koñ ba ñu dund. Te lépp yow mii yaa ko waral. Moo waral sama tànk yi dama ñëw yow sëñ bi ngir jël yow bakkan. Jinne nga wala malaaka wala lan nga doon ba bëgga dal di jël sama bakkan? Nekk naa koo xam ni kenn duma yab, sàkkantuma nag koo xam ni xawma ko, xawma nitu guddi la, xawma lan la. Li nga bëgg nii nag duma la ko may. Sama bakkan bi nga ñëw pour jël ko duma la ko may benn yoon.
Yow sëñ bi, xanaa waxuñu la man maay kan? Wala tamit xanaa déggoo samay jaloore? Kilifa gu musa na nekk kilifa ci tund wi wépp, man maa jël bakkanam. Ginnaaw nag yow laa jàkkaar lool, ma lay laaj sa bakkan, nga am lenn looy négocier. Dama lay forcer jël ko te dem sama yoon. Duma la ci neexal te duma la ci ñaan benn njekk. Xanaa xamoo ni mboolem kilifa mu fi musoona të, man mii man maa ko daldi jël bakkanam. Yow nga taxaw ni danga may xañ sa bakkan. May ma tuuti.
Ginnaaw bi nga xam ni moom sëñ bi jinne ji ñëw na ci moom, mu wax ak moom ngir bëgg a jël bakkanam, waaye ci anam boobu ci la nag ki nga xam ni mooy jinne ji daldi mere lool. La mu mer mooy gis na ni sëtam yépp kii di sëñ bi ñoom ñoo ko jëfurloo, waaye moom jinne ji nekk na koo xam ni kilifa gu mu musaana jàkkaarloo day daldi jël sa bakkan. Ci noonu ci la daldi xàccee jaaseem ji bu mu sës, daldi dagg bopp sëñ bi. Moom góor gi, ginnaaw bi nga xamante ni daldi nay xëy, waaye feebar bu metti lool daat koy dikkal. Doomam ji ak soxnaam si nga xam ni ñoom rekk la dese ci kaw suuf tiim ko di jooy jooy yu metti lool. Sëriñ bi daldi am lu ko metti, Waaye commencé di leen dénk ay kàddu.
Waaye dinaa leen dénk kàddu yoo xam ni yu xaw a doy waar la. Jamono jii ñu toll nii, seytaane mën na ma ci liggéey bi ma doon liggéeyal Yàlla ci kaw suuf. Ginnaaw bi nga xam ni suñ boroom dañoo sàkk, waaye wàcce ñu te wàcce waale ñu ay nit comme ñun te bokkuñu, ñuy jëfandikoo ci ñun nit ñi comme ñoom. Li may wax ni nag mu nekk loo xam ni dina xaw a doy waar lool ci dégg-dégg, waaye ci ginnaaw loolu mu nekk loo xam ni lu metti la. Ma yàgg di dund ak ñoom ci dëkk bi, waaye di aar waa dëkk bi. Li fi sës nag lenn la te dama koy wax, mooy jamono ji jekku nañ ma, te man mii di sëñ bi kat damay dal di génn àdduna. Waaye boo leen ma robee ci sama bàmmeel, na ngeen ma dal di aar ba ñoom ci seen jëmm duñu ma mënal dara.
Ba mu waxee loolu, jabar ji tiit, waaye am njàqare mook doom ji commencé di jooy, tiit lool ci seen bopp, ndax gule tey ñuy gis lu mel nii ak kilifa gi di leen ko wax. Jabar ji daat koy tontu.
Ay ndijaay, ndijaay, gis nga xat-xati dëkk bi ak ni ma méttee. Ndijaay, amuñu ku dul yow. Nga bëgg a xëy wan ñu ginnaaw waaye dem fu ñu lay gisee tee. Li ngay wax nii ëpp na ci duñu tàggu. Suñu sañoon nga toog fi ba ci kanam, dina baax lool. Waaye li ngay wax nii nekk na loo xam ne bis boo ko defee bu ci nekk dina nekk lu doy waar lool. Ndijaay, bàyyi sa li ngay wax, ndax yow benn saytaane mënulaa jàpp ak ni nga mel ci diine ji. Yaay, bul wax lii. Soxna Buso, soxna Buso, ba nga nekkee sama soxna ba léegi, nekk nga soxna soo xam ni musoo maa moy, waaye musumaa wax nga teg ci baat. Jigéen bu ma déggal nga, waaye jigéen gu baax nga lool. Tey nag récciwuma benn yoon ci nga nekk sama soxna, waaye nag damay ñaan ëllëg yomal xiyaam ci jigéeni uru ay ni ya, yow nga bokk ca nekk sama soxna. Beneen bi ci topp mooy yàgg nga ma daal di dencal samay secret, waaye secret bii ma la wax bul ko wax kenn, waaye na nga fexe ba ki nga xam ne mooy magum dëkk mi nga wax ko sama bàmmeel boobee ñu aaral ma ko, waaye jàngal ma fa ay kaamil yu bari lool. Soo fa tëddee bu ci nekk dinaa mën a tàlli, waaye ñoom ci seen jëmm duñ ma mënal dara.
Jamono ju yéeme, waaye jamono ju doy waar. Moom sëñ bi di tàggatoo ak njaboot gi, ndax gis na ni nitu guddi yi jekku nañu ko. Moom sëñ bi mu xam ni moom kat jekku nañ ko te mënatu ci dara. Ci ginnaaw bu mu doon xeex, waaye di xeexal dëkk bi, nit ña fa nekk, ci képp koo xam ni nitu guddi naroon na laa jàpp, moom sëñ bi day dal di taxaw, waaye daldi fexe ba loolu noonu du antu. Fiir gu ñu musoona fiir ngir jëmale ko ca nit ñooñee di dëkk ca digg dëkk ba, moom sëñ bi moom moo koy raxal. Waaye ca noonu ci la nag ki nga xam ni moom moo leen seefe ñoom ñépp jàpp ki nga xam ni mooy sëñ boobee, jekku ko lool. Waaye sëñ bi ci la daal di woowee njabootam googu. Ba mu leen woowee, mu xamal leen ni leen jamono ji metti na lool ci sama côté, waaye maa ngi yëg yëg loo xam ni ci sama yaram, fu ma jaar wax leen ko, ndaxte jamono ji gaa yi jàpp nañ ma, te gëm naa ni kat boo moytuwul damay dal di génn àdduna. Doom ji ak soxna si, ginnaaw ba mu leen taajee ca néeg ba di waxtaan ak ñoom ngir daal leen di dénk kàddu ya nga xam ne mooy kàddu yu mujj, waaye ñoom itam ñuy jooy ngir daldi yërëm ki nga xam ne mooy sëñ bi ak ñàkk gi nga xam ni war nan ko ko ñàkk.
Waaye mu xamal leen ni leen sama barab boobee ñu may suul di ca armeel ya, na ngeen ko daldi sàmm, waaye tamitam na ngeen fa fexe ba wàcceel ma fa ay kaamil yu bari, ba ñoom nitu guddi yi bis buñ ma suulee duñu mën a dem ci sama bàmmeel. Ginnaaw ci noonu ñu teg ci guddi ga daldi jot.
Ndey Kumba Njaay, la nga bëggoon defal naa la ko, muy sëriñ boobu nga xam ni fiir gu ñu musoon a fiir ci dëkk bi mu taxaw yàq ko. Moom sëñ boobu ci guddig biig man ak moom dajee nañu, waaye wan naa ko ni ko ëppoo ma benn pouvoir. Rey naa ko, ndax rey gi ma ko rey mooy jàpp naa ko, waaye bala ñu ko jëfandikoo di ko lekk moom sëñ boobu, ñun famille bi yépp dañuy dal di dajee nekk ñun ñépp ñu lekkandoo ko. Lu neex lu ne defal nga ma ko ci kaw suuf, waaye ku ma musoon a të ku ci nekk dimbali nga ma ci, waaye tey day dafa raw. Defal nga ma loo xam ni xaaruma ko woon ci yow, waaye day kontaan naa, ndax day ginnaaw sëñ bi nga xam ne tey weer na ma ci digg dëkk bii nga reyal ma ko, tey day lépp lu ma bëgg dinaa ko am. Waa dëkk bii ñoom ñoo am problème boo xam ni duñu am fuñ koy nettalee benn yoon, ndaxte xam naa ni day tey niki bis ni ki tey képp ku ma bëgg a jàppati dinaa la jàpp te dootuma ci sonn. Ginnaaw sëñ bi moom képp koo musa naroon a jàpp moo ba fiir ba teg mu daal di raxal sa fiir, loolu day jeex na bis ni ki tey.
Ci noonu meer Ndey Kumba Njaay dal di taxaw wax ak ki nga xam ni moo leen jiite ñoom ñépp. Ba mu taxawee wax daam itam mu dal di joxe xalaatam, dal di xamal ko ni ko ki nga xam ni mooy kilifa googu lorool naa leen ko, waaye du yàggu dara di ngeen gis ni moom kat génn na àdduna. Waaye ci noonu ki nga xam ni mooy meer Kumba Njaay dal di koy xamal ni ko kontaan naa lool te sama xol bi sedd na. Ginnaaw nag kilifa gi dañu daan baare ci suñuy bëgg-bëgg ci digg dëkk bi, fiir gu ñu musoon a fiir mu dal di koy raxal ngir bañ ñu jàpp kooku. Léegi de loolu dina yomb lool. Ci noonu ki nga xam ni mooy nitu guddi bu mag bi daal koy xamal ni ko yéen la, ndax ki nga xam ni moo leen daan yàqal kooku dey téye naa ko te gëm naa ni ci lay daldi doxee ñàkk bakkanam.
Loo leen musa bëggati fii ci digg dëkk bi boo leen ko amul ci
Kon nag loo leen deful lu ne ci yéen la, waaye nag sama bor bi bul ko musa fàtte. Meer Kumba Njaay ni ko sa bor boobu duma ko musa fàtte, ndax nekk na bor boo xam ni boo ma lebal la, te nekk na bor boo xamante ni si dinaa la ko fay ba wis la comme ni nga ma ko waxee. Ci noonu moom meer Kumba Njaay bu mu ko waxee loolu, kii daan ni ko nañu.
Sëñ bi nag dinaa la jéem a xamal lenn, ginnaaw bu duggee ci biir bàmmeelam bu ñu fa dem mukk di ko jëli, waaye nañu yabal muus wala ñu xool ci mala yi méngoo nga xam ni war nañ faa mën a dem jëli ko. Bu ko defee ñun ñépp ñu dajaloo def ko suñu feet gu rëy rëy. Waaw, lii laa xalaat ci loolu. Ah, yow de xalaat boo xalaat ànd naa ci ak yow. Ginnaaw bi nga xamante ni lépp luy suñu bëgg-bëgg def nga ko, wàccoo nga ak ñun, waaye lépp lu ñu gënoon a bëgg defal nga ñu ko. Kon tey nag Li am ba am mooy te des man dootuma xarab, waaye dama lay sant te nag lii kontaan naa ci lool.
Ay fan yu néew lañ ci teg, góor gi daldi génn àdduna, moom sëriñ boobu. Waaye ci noonu moom soxna si ak ñi nga xam ni ñooy magi dëkk ba daldi daje ca kër ga. Soxna si ak doom ji di jooy jooy yu metti, waaye magi dëkk ba di ko dëfal moom ak doomam. Waaye moom soxna si daal leen di xamal ni leen am na benn dénkaan boo xam ni sama boroom kër dey dénkoon na ma ko avant mu fee jóge. Loolu nag laa leen bëggoon a yegge yéen ñi nga xam ne yéenay kilifay dëkk bi jamono ji te yéen a fi nekk. Sama boroom kër kat nee na ginnaaw bu mu nekkee ci koñ bi doon dund ak yéen, waaye dundin bu rafet lool, waaye yéen tamit ngeen delloo ko njukkal googu, topp ci ginnaawam, ngeen daan wéy ci ay ndigalam, waaye daan wéy ci ay tereem. Beneen ba sa topp mu ngi leen di xamal ni boo leen demee ba rob ko ci biir bàmmeelam, ngeen jàngal ko fa ay kaamil yu bari te ngeen xunoot la nga xam ni mooy bàmmeelam boobee. Mu nekk nag loo xamante ni li xew ci koñ bi gis ngeen ko ak ay mbir yu ko daan yàgg mu ko fi xeex. Mu nekk nag loo xam ni doy na waar lool te kenn mënu koo wax. Xëy na dëgg la ni Yàlla moo ñëw, waaye loolu moom moo ci daldi lalu. Ginnaaw bi mu waxee lu ni mel moom soxna soosee, ci la nag ki nga xam ni moo mag ca dëkk ba, ci anam boobu mu yëkkati ay kàddu daal ni mbir yi nañ ko gas ba mu xóot ñu suul ko te bàyyi di wax ci nit loo xam ni dara leeru la ci. Yow mi nga xam ne yow yaay soxna kilifa ji te des fi, liñ lay xamal mooy nga yokk a góorgóorlu, waaye tamit nga xam ni sa kilifa gi dem na te sant na la, gërëm na la. Beneen bi ci topp, uufal njaboot gi te nga def comme ni ko lislaam santaane, nga muuru ko, waaye tamit bu muuraay ga jeexee nga fexe ba nga wutuwaat keneen ku la wuutu te nga bañ a taxawaalu benn yoon. Loolu daal laa am ci lu ma lay digal. Waaye nga xam ni kilifa gi daan na ko fiy bàyyi, ndigal loolu dina nekk loo xam ni lu ñuy jëfe la, te bu soobee Yàlla duñ ci yokk te duñ ci wàññi. Noonu mu ko waxee noonu lañ koy daal di defee. Waaye ci noonu ci ëllëg sa.
Mbokk yi, képp koo xam ne dangaa amee hémorroïde mu sonal la lool ba teelaa lekk, wala mu teelaa sëy, wala mu dem ba andi la jafe-jafe ci wàllum ngóor a néew kàttan, wala bu dee jigéen mu dem ba teelaa am doom, andi la ñeen garab gii di jàmbaar. Jàmbaar garab la goo xam ne fu mu fekk hémorroïde, moo xam bu nëbbu bi la, moo xam bu feeñ bi la, daf koy traité faj ko ba mu wér. Te benn pot bi moo lay faj, moo lay traité ba nga wér. Boo ko jëfandikoo lu mat une semaine, tàmbalee ko bis boo ko tàmbali balaa bis baa dellusi, da nga gis résultat yi ne daf lay faj ba nga wér ak lu hémorroïde bi yàgg-yàgg. Kon képp koo xam ne daal am nga jafe-jafe hémorroïde, te ñu xam ne hémorroïde feebar la boo xam ne dafay sonal doomu aadama yi, surtout góor ñi, day dem ba jural leen wàllum néew kàttan, dem ba nga xam ne dootuñ am appétit, dootuñ am lekk, dañuy dem ba mujj dañuy jeex, wala mu andi leen ay picc yoo xam ne day génn ci seen suuf ba sonal leen lool. Lépp lu mu ci mën di doon, boo jëlee garab gi di jàmbaar daf koy faj, traité ko ba mu wér. Garab gi nag, képp koo xam ne bëgg nga ci, 25 000 lañ koy wecc koo. Képp koo xam ne yitteel na lan, mën ngaa woote ci sunuy numéro téléphone 77 425 26 18. Jërë ngeen jëf.
Sama bëgg-bëgg lenn la, yow xaj ak yow muus ngeen daldi àndandoo dem ci kilifa googu ca bàmmeelam ba, ngeen fexe ba sulil ma ko, waaye ngeen fexe ba indil ma ko. Tey nag duma ànd ak yéen, waaye am naa ci yéen cofeel, am naa ci yéen yaakaar joo xam ni gëm naa ni.
Du musa tas. Ànd leen ndànk ngeen dem indil ma ko, ndax dañoo war a def feet gu rëy ci digg dëkk bi. Man xaj damay daldi ànd ci sa ndigal li nga xam ne yëkkati nga ko jox ñu ko. Li nga bëgg danañ la ko defal, waaye dinañu dem ba yegg indil la kii nga xam ni moom nga bëgg mu daldi ñëw ci yow. Ginnaaw nekk nga koo xam ni yaa ñuy xontu waaye yaa ñuy toppatoo, kon ci say ndigal rekk ci la ñuy wéy. Man muus, man de kàddu gi ma ciy sànni lenn rekk la. Nii nga ma ko waxee noonu laa koy defee, te nag duma ci yokku te duma ci musa wàññi. Te nag kilifa gii dafa yeex lool ñu daaneel ko, ndax nekk na koo xam ni lu ne def na ko ci suñu kaw. Waaye nag ginnaaw jëli li nga xam ni moom moo ci des muy jëmmam joojee moom nga soxla, dañuy daldi jug léegi dem indil la ko.
Moom seefu nitu guddi bi ba mu daldi waxee lu ni mel, waaye yëkkati ay kàddu yabal ki nga xam ni mooy muus mi ak ki nga xam ni mooy xaj bi. Ba mu leen yabalee ni leen ngeen dem ci fi nga xam ni mooy ci armeelu sëriñ boobu, ni leen ngeen dem, waaye ngeen fas yéene ma daldi indil li nga xam ni mooy jëmmam joojee. Ci noonu ki nga xam ni nag mooy xaj bi kooku waxee lu ni mel, moom xaj ci jëmmam dal ni bëreet, dal di koy xamal ni ko loolu nga bëgg lu mën a nekk la, ndaxte sama digganteeg yow kóllëre gi ci lalu moom moo ëpp fuuf, te ànd gi ñu daan ànd tey ànd gu rafet la, waaye mu nekk ànd gu neex. Kon nag li nga bëgg muy indil la kooku lu yomb la ci man, te dinaa ànd ak muus. Muus ni ko man de tamitam dinaa dem, waaye xaj mooy gas bu boobaa, waaye man dinaa ko man di xoolal te dinaa ko jàppale ba indil la ko fii nii. Kon bul am lenn lu la metti ci lii nga nu yónni. Histoire bi soo ko bëggee topp ba mu jeex, yow mi may suivre, abonné woo, aboneel te activer sa cloche de notification ci Dakar Pro TV su fekkee bëgg nga am suñu ay vidéo yépp, waaye mboolem histoire bu ñu dugal ci site bi nga daal di koy am. Kon aboneel te activer sa cloche de notification, wàññiwu la dara, waaye ñu bàyyi la ak suñu sëriñ ak ki ñu jàppale ak ki nga xam ne tey bëri na loo xam ne def na ko ci ñun, ngeen daal di koy déglu, mu daal di leen di indil li nga xam ni loolu lay dimbalee doomu aadama jaay. Ma lancé fii benn message. Kii di góor gi ngeen di dégg nag, muy góor googu di ñaan, góor googu moo nekk nii. Waaye bis boo ko woowee dana la may ay sangat, dana la may ay seet, te seet dalay wax ba wax la li ci sa kanam, wax la li ci sa ginnaaw, génnee la ay sarax yoo xam ne dalay yëkkati, maanaam sarax yoo xam ne dalay yëkkati ca kaw, ngay am rek di jëm kaw. Moom nag boo ko woowee di nga jot ay doomam, waaye dinañ la guider ba nga ñëw fa bu fekkee bëgg nga faa dem. Bu fekkee ay ñaan la tamit danañ la ko defal. Seet tamit dañ koy seet en distance. Numéro baa ngi noonu, woo ko. Góor gi nag may lancé waale benn message. Ay doomam ñu ngi may jooytu rek ci ay nit yoo xam ne dañuy jël ay vidéo am taf si numéro di wax ni góor gaa ngi nii, te fekk ne woo dañuy naxe. Bis boo ko woowee di nga xam bu baax ni ay doomam ngay jot, waaye moom góor gi di nga ko dégg ci téléphone, dina la seetal, waaye dina la wax loo xamante ni si sëriñ mësu la koo wax.